Internet yi ñuy bàyyi xel suñu différentes plateformes, gis ngeen nag tey waxtaan bu am solo lañ nar a waxtaanee bu gaaw. Bercy bi nga xam ne moom lañ nar a tëgg foofee ci diwaanu Louga, coow li bëri lool. Promoteur bi Bamba mu nar say indi leeral, ànd seeg ki nga xam ne mooy Laale Seck aussi, nekk koo xam ne jege na loolu Wally Ballago Seck. Dama koy bàyyi mu nuyoo, su ko defee nag tontu ak laaj dox suñu diggante. Bamba, ñu ngi lay ziar.
Waa salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum waa àdduna. Maa ngi nuyu képp koo xam ne yaa ngi biir Sénégal ak monde entier, la diaspora. Waa di nuyu sunu kilifa diine yi, di nuyoo ko, di nuyoo bi teg ko ci sunu xalifa général Sëñ Muntaxa, yàlla na fi yàgg lool te wér. Waaw, di nuyu tamit sunu waa kër Ali Bayti Rasol, waa kër Cheikh na Cheikh Saad Bouh yëpp, waa kër Maam Cheikh Mbaye, sëñ Abbas Sall, ak képp koo xam ne kilifa diine, Maam El Hadj Malick Bou Kounta, Baye Laay, di sàkku ci ñoom ñaan, di leen ñaan yàlla na nu Yàlla yokk te yokk seen i leer, taas ñu seen barke.
Macha Allah.
Waaw, di nuyoo tamit waa Louga, sama dëkk.
Macha Allah, macha Allah. Bercy Louga, ñu annoncé ko rek, coow li bëri. Ginnaaw daaw ci heure bi tamit coow li noonu la bëree woon. Am benn groupe bu génn naan duñ ko fi tëggee ndax ay borom ñaari tur ñoo tëgg événement bi, duñ ko nangu, patati patata, xaalisu borom ñaari tur la.
Waa, xam nga tey loolu yëpp tamit jar defe naa la leeral naa ko ci boobu ba léegi. Parce que boobu ba léegi képp koo xam ne tey yaa ngi ki nekk nga kilifa ca dëkk ba, leeral naa ko te ñoom leer na seen bopp. Kon donc man ci instant bi ci lu ma ci may concentré wu mooy ci l'organisation de l'événement, comment faire pour réussir l'événement, parce que li ñu dese bariwul. Defe naa ci loolu laay gën a focus. Moo tax étape boobu sax li ma ci waroon a leeral, leeral naa ko. Aw maak problème ak administration, aw maak problème ak les imams de Louga. Wax dëgg Yàlla, ñi ma ca war a seeti ñëpp seeti naa leen. Maa ngi concentré wu ci sama organisation, concentré wu tey ji ki may indi muy Wally Seck. Tey ji bu ñëwee Louga, dana gis tey ji spectacle boo xam ne spectacle de qualité la, ak boo xam ne tamit am na innovation, parce que instant bi ci loolu laay yëngu. Parce que li waral loolu aussi tamit, avant que ñu naan le Bercy, parce que lii festival la mu tudd la Nuit du Ndiambour, ma créé ko depuis 2006. Yàlla def ren may sama muy sama 14e édition. Yàlla def na nag ma décroché une festival boo xam ne man maa ko initié, man avec une promotrice boo xam ne mi ngi nekk États-Unis, tudd Sylvie. Li ñu def première édition bi au Cameroun, man ma demoon représenter le Sénégal ak sama label Ndiambour Jeunesse et Culture. Ma ne pourquoi pas nag festival bi du ma ko indi Sénégal, indi ko tamit sama dëkk muy Louga, muy sama fief, muy xam ne man fa laa defee sama carrière, parce que man en dehors de ça, je suis un artiste danseur, je suis un acteur culturel. Remporté naa pas mal de trophées. Je suis lauréat du FESMAN en danse 2000 2010 2011. Je suis lauréat du FESNAC Kolda 2016 et je suis récemment lauréat du troisième place FESNAC Kaffrine 2000 2000 2000 2000 2023.
Macha Allah.
Voilà, loolu yëpp nag si loolu moo ma motivé man en tant que acteur. Man j'ai les possibilités ma voyager, demoon naa ay tournée ak sama label, mais dama dem, bi ma demee j'ai sacrifié ma vie, tooguma émigré. Ma ni man Louga capitale culturelle bi ñuy wax, muy dëkk aada ak cosaan, te ku ne xam na ni wàllu aada ak cosaan lu bon bokku ci. Te xam ne mos ku mel ne suñuy maam, suñuy kilifa lu mel ne Mademba Diop, ay cercle de la jeunesse de Louga, ay ngalam, ay renaissance communale, muy troupe yoo xam ne ñoom reconnaître na leen sur le plan international, ñu classé leen hors concours des années 60. Man nag ci troupe yooyu yëpp man jaar naa si en tant que danseur. Man nag ci loolu laa ne man pourquoi pas man Bamba ma bay sama waar, marqué sama empreinte au niveau de Louga, bokk si tey jii ñuy suqali culture Louga lu jëm ci wàllu aada ak cosaan. Moo tax ma teg activité bi tuddee ko la Nuit du Ndiambour Louga Fashion Week. May recevoir une festival boo xam ne mu tudd FIRBA, muy festival international Roots and Beauty of Africa. Roots boo ko déggee mooy racine, waaw, beauty mooy taar. Te ku ne xam ne ni Afrique li fi nekk ci wàllu aada ak cosaan dafa nekk loo xam ne riche na trop. Looloo waral tey jii ñu def première édition bi au Cameroun. Man bi may dem, maa ngi demee ci turu ministère de la culture, parce que man Aliou Sow moo ma daggaloon billet, ma dem représenté ji dignement le Sénégal. Moo tax voilà.
Alors Bamba, concrètement, est-ce que mën nañoo xam ndax autorité compétente yi, li leen war a mën a permettre ngeen tëgg fa, papier yooyu jot ngeen ci wala jotagoo leen? Parce que jusque là werante ma ngi am ndax dina am wala du am.
Xam nga loolu moom débat ay werante dina am wala dina am, loolu nekkul. Incha Allah dina am, te programme yi ku dul Yàlla keneen mënu koo tee am, parce que Yàlla rek. Parce que bu dee ba ñun ñi ngi si dans les règles de l'art, parce que ñun amuñu problème ak les autorités administratives. Ñun def nañ suñuy enquête, defal nañ leen seen ñoom, Yàlla def na ni rapport yooyu yëpp tout est favorable, comprendre nga. Mais ñun tamit ñu ngi suñu lancé, nekk suñu communication, suñu organisation, concentré wu suñu activité, mais amuñu benn problème ak les autorités Administratif.
Une fois que jot ngeen autorisation bi?
Autorisation bi, incha Allahu rabbi, dinañ ko jot, parce que ni ñu koy jotee mooy lépp luñ ci war a def, def nañ ko, def nañ suñuy enquête, seeni PV dem na, jaar nañ police, jaar nañ BMS. Bu dee ministre bi tamit, moom tamit def na bosam, te tout est favorable, macha Allah. Kon li ci des rek mooy nit ñi nan dalal seen xel, ñii ñëw. Te ba pare, li may lancer appel, dafa am ñoo xam ne tout le temps ñooy jug di yàq, di joxe les fausses informations. Loolu yëpp amu ci. Incha Allah, Wally dina tëgg si Louga le 1er juillet, mooy tombé sur lendemain de la Tabaski.
Mais lan moo waral chaque fois Wally bu waree tëgg Louga coow am?
Xam nga, danoo nekk dëkk boo, c'est le milieu du showbiz, loolu kenn du ko jàngal kenn. Maay dem, doo dem, comprendre nga? Ku ci nekk li ma naan Bamba yàgg na koo def 13 13 13 ans, 13 ans, kenn musuñu koo coow. Mais tey dama décroché ko, koo xam ne tamit, ah, Wally foo ko indee tamit coow lay doon.
Mais est-ce que jëm nga tamit dem waxanteeg ñi nga xam ne nii ñoom ñoo doon def à chaque fois des points de presse di wax ak population bi? Parce que tamit mun nga tëgg concert te bu fekkee ne maanaam ñu fa nekk bàyyiwuñ seen njaboot ñu ñëw ba moo tul mun a doon échec, ñaan ñu ko Yàlla. Mais est-ce que yaa ngi def pas pour waxtaan ak ñi nga xam ne ñoo doon def point de presse yooyu naan?
Xam nga, tey man Louga fa laa juddoo, fa laa màggee, du ma fa wàlliyaan, fa laa fekk baax. Cheikh Talibouya Fall mooy sama maam, mu nekkoon commissaire Louga. Cheikh Badara Fall ay sama baay, Malick Ndiaye Fara Cal Cal mooy sama maam. Man ci askanu ngéwal laa juddoo. Ma Roqaya Kumba Jàngaan mooy sama maam. Ma Xuraja Sàmb, premier journal du Sénégal, moo jur sama yaay. Man Birima Dior Mbaar ak Leena Dior Mbaar, ku ma fi gënul gënuma la. Te dëkk Louga dama faa marqué sama empreinte. Lu tax? Parce que dama yàgg taxawal di défendre couleur Louga ci wàllu ci lépp luy compétition. Tey jii bu fi festival amoon wala compétition, su ma ko feccul, keneen du ko fecc. Te defe naa loolu leer na waa Louga, parce que nekkuñ ma koo xam ne wàlliyante fi ma dëkk la. Parce que li naan tey jii projet bii tey mënoon naa ko defee beneen dëkk, mais moo ko defee du safe. Man nag nit ki nag bay sa weyu tàng. Man aw damay lii dama ko def pour delloo njukkaw waa Louga.
Ak jaay sa dëkk quoi.
Waaw, jaay sama dëkk, parce que ci côté culture bi, ci côté tourisme bi, parce que Louga tamit buñ xoolee tey jii dafa occupé benn position boo xam ni très important ci patrimoine culturel du Sénégal. Parce que boo xoolee le désert de Lompoul, fu mu nekk mi ngi nekk région de Louga, mu nekk benn extra, parce que nit ñi dañuy jógee fii di dem ba Dubaï, di dem di visiter ji foofu. Te pourtant loolu am nañ ko ñun Sénégal. Kon il est temps, mais nag ñun ñu koy exploité mooy ñun ci aada ak cosaan bi ñuy def. Yàlla colombe de Ndande mu nekk benn puits boo xam ni boobu ça date de très longtemps. Loolu touristes yi war na noo ñëw ñu visiter ko. Tey boo xoolee tey ji le lac de Guiers moom moo nekk di ravitailler le Sénégal en eau, te fu mu nekk région de Louga. Kon donc tey ji lu mel ne tey Louga am ci wàllu sàmm, ci wàllu napp, ci wàllu élevage, da ciy occupé très important, parce que boo xoolee le Daara moo occupé le marché hebdomadaire le plus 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 développé ici au Sénégal. Te fu mu nekk foofu mi ngi nekk au niveau de la région de Louga. Kon da ciy baax nag ñun tamit en tant que acteur culturel, en tant ñu rapporter suñu touche yooyu tamit, ñu xamal ko, xamal ni nag li Sénégal di jéggaani nag mi ngi ci biir région de Louga.
Est-ce que am na benn plan B en cas de faille?
Man gëwuma am plan B. Xam nga lu tax? Man dama gëm man réussite. Man je suis quelqu'un optimiste, ku gëm Yàlla.
Homme de défi quoi.
Waaw, homme de défi. Bon, li ma lay wax rek, parce que lii dafa nekk loo xam ne liggéey moo mel noonu. Gis nga fu sa li ma naan nit ñi buñ la mënta dab, dañ lay dabee ki wax. Mais loolu dalay lim lay jàngal mooy daf laa ñaax, jox la motivation. Te man tout le temps maa ngi sama lancé fi ma nekkoon pour concentrer wu sama kii, jéem a lijjanti si wax lu nit di def ak lu mu def laa ci loolu laa nekk.
Bamba, waxtaan bi am na solo, te événement bi ñu ngi koy waajal sur lendemain Tabaski foofee ci diwaanu Louga. Li nga wax, presque plus de 13 ans yaa ngi liggéey ci li nga xam ne mooy ci culture. Nga def liggéey bu am solo sa dëkk. Ban ñàkk fayda lañ gis si yow ba am benn groupe de personnes ñëw bëgg a yàq sa programme?
Non, gisuñu ci man lu ñàkk fayda, parce que man ni nga may waxee nii, man zéro faute. Man set set naa ca Yàlla. Man dërë fëkkuma, dërëm ak milliard laa yemale. Gis nga, àdduna dafa am loo xam dama leen ko wax, ma leen projet bii ñu ma yëkkati jox ma ko, Yàlla rek moo ko dogal tey. Mais man jour bi ma koy indil, fi ma toog fa lan ma tàggee sama yaay.
Projet bi?
Projet bi lii nii ma war a tëgg nii, te loolu de 2021 fi ma toog noonu pour ñu war ma ñëw, ma war a wax exécuter projet, man foofu lan ma tàggee sama yaay. Mais loolu li ma ci jàngat, parce que nit jullit laa, doomu jullit laa ci askan bu baax. Sëñ tey jii ñun waa kër famille sëñ Abdou Lahad Mbacke la, sëñ Seexuna Mbacke di sama nijaay, bokk ak sama yaay benn ndey, sam papa di Cheikh, di waa kër Cheikh Sadou Habib, ma leen di nuyu parce que ñu seexal ko ñetti yoon. Li ma leen di wax ni leen projet bi li tax muy barkeel, sam papa daf ma cee ñaanal.
Te gis nañ ko mu def ci.
Waaw, sama yaay Daf ma cee ñaan ndax sama yaay tey ji avant muy toll foo xam ne tey di bi mu tollee ci war a sukk si ci sukk bi ñu mujjee gisante, parce que dañ ko yóbbu woon Allemagne di ko faji ji, parce que loolu lan jàpp, parce que bëggoon nañ ma dund. Mu woo ma ba ma ñëw ni ma kaay ma ñaanal la. Man ko mu ñaanal ma, mënu ma mosoo maa def lu ma naqari, mosoo maa def loo am mën nga ko jox, waaye lenn maa ngi la koy ñaanal, kenn du la yërëm, loo sumb di nga ko daan. Sama yaay lii la ma wax te lii leen mujjee waxante. Bi ma ko gisaatee ci margo laa ko gisee. Sam papa bi ma ñëwee ni ko papa kat projet bi téye naa ko 3 ans, damaa bëgg nga ñaanal ma ci. Sam papa boobu ñu ngi ci weeru koor bi, te man weeru koor bi man yonent bi rek laa gëm, te li ma naan leen sallallahu alayhi wa sallam, yàlla laa gëm te moom laa ñaan moo ma may, te lim ma may rek loolu la ma loolu moo tax ragaluma dara aussi, parce que aw ma lenn lu ma ciy ragal, parce que yàlla moo lay teg loxo. Te tamit nit ki buñ jegee benn affaire teg la ko, loolu nattu la, te nattu bi yàllaa la ko teg, waaye day sa ngëm-ngëm rek lay testé, parce que boo ragalee moom mu ne ah sama jaam bi kon gëmatuma, waaye boo dëggalee sa bopp nag yàlla ni la nag maa fi ne, maay joxe ñëpp, maay teg ñëpp, maay ñëpp joxe ñëpp wërsëg bi nekk ci ñoom. Moo ni leen bu 3 heures du matin jotee képp kuy jullit yeewul, soo jullee boo taxawee boo ma ñaanee loo ma ñaan may ko, te loolu laa ñaan mu may ma ko. Voilà.
Bamba jërëjëf. Donc ñu joxante rendez-vous incha allah sur lendemain.
Waaw, di wax nag Sénégal fi mu nekk nii na ñëpp waaj. Wally Seck nee naa ko sa ñëw yi nga daan ñëw Louga ak bii day wute. Tey nag da nga jeune bu engagé la jël. Jeune bu dët bu am ambition, koo xam ne dëkkam rek la gëm, Louga rek la gëm, Louga rek moo tax muy sonn, dara tax caaxaan ni ko, parce que Louga li ma naan leen dëkk suuf su barke la. Wax dëgg yàlla gan sax boo fa ñëwee sax loo fa jugoon di ko def sax yàlla def ko, parce que ñëpp a tëdd la. Tey jii ñun naan nee naa leen Louga man dama def sama référence ci Djily Mbaye, parce que boo bëggee am xaalis royal Djily Mbaye, soo bëggee am xam-xam royal Sëñ Sam Mbaye, soo bëggee nag nekk koo xam ne nag doo mës a jum del waxtaan ak sa maam. Kon donc ma naan Louga maa ngi leen di lance appel ni la nan ñëpp mobiliser wu incha allah le premier mu tombeek samedi bii ñu jëm sur lande ak le Faramareen Wally Ballago Seck, mu nekk koo xam ne nag pare nan, te nee naa leen dinañ gis spectacle boo xam ne nag c'est du jamais vu, moo tax ma tuddee ko l'événement du siècle. Voilà.
Ok, jërëjëf Bamba.
Jërëjëf. Merci.
Waaw, mais maa ngi leen di ziar, di nuyu ñëpp ñu may suivre à travers vous, di nuyu waa internet yëpp.
Macha allah, macha allah. Laay gis nga li nga xam ne moom la Bamba jot a jukki ci ay kàddu, moom mi nekk promoteur bi di waajal sur lendemain tabaski foofee ci diwaanu Louga. Nga jege Wally Seck lool, ay polémique nag day bëri trop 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 ci ki nga xam ne mooy woykat bi di Wally Seck. Ginnaaw loolu gis nga benn groupe bu génn ne ñu tuddee leen ay imam, te ñu ne borom ñaari tur yi ñoo organiser événement bi, du fi am patati patata ba coow lu bëri jotoon see dox.
Waaw, mais gis nañ ko comme ni ko ñëpp gisee rek si internet bi. Gis nañ ko rek comme ni ko ñëpp gisee si internet bi. Bon, juste que nag bon aw ma si analyse parce que ñooñu considéré wu ma leen déjà ay imam benn. Beneen bi aussi tamit groupe na nit yéen wax ay groupe, parce que Sénégal léegi def fi groupe dafa yomb. Benn trois personnes bu ñàkk lu ñu def suñu taxawee constitué groupe, dès lors que ñu nekk plusieurs rek groupe lañ, donc man jàppee ma leen groupe. Waaw, c'est ça.
Alors nga gis coow lu mu bëree moos si wàllu événement boobu, mais tamit événement bi nga xam li nga xam ne nii moo nekk coow la boo xam ne jëm na si Wally Seck, si affaire de dàllam yeeg affaire yooyu noonu, mu ñëw boolewaat si événement bi nii coow li yëpp, noo gisee loolu coow yooyu yëpp noonu?
Waaw, mais juste Non, juste que du wax ne Sénégalais tamit yàlla na yàlla baal, dafa am benn une partie des Sénégalais boo xam ne sont toujours en arrière.
ak coow dàll yeeg yooyu.
Xam nga bu ñu demee bay topp Wally Seck si ay dàll yu mu sol ñu siy waxati, donc y a une partie de notre pays boo xam ne xam nga osons le dire sont toujours en arrière, parce que Wally li mu sol ku ko gis xam ne man su ma ko mayoon ma sol ko, su la ko mayoon nga sol ko, su ko mayoon keneen ku mu doon fii mu sol ko, ndax niruwul sax lañ koy wax. Mais juste que nag nit moom bu fekkee da nga bëri wax, boo toogee amoon loo wax foog nga créer loo wax, loolu kese la. Mais Wally li mu
Ma revenir ci question bi ma posé woon sa waa ji Bamba. Nee naa ko Wally chaque fois buy organiser concert Louga day am coow. Lan mooy waral coow li, yow mi nga xam ne jege nga Wally?
Mais c'est normal, man mu yàgg ak Wally, yàgg dem ak moom Louga, xam naa ne loolu c'est normal, parce que Wally dafa am ay xarit, ancien xarit yu nekk Louga. Tey mën naa citer ku mel ni Ndama, parce que toujours il est là. Ndama tey dafa bëgg Wally, yaayu Ndama bëgg Wally ak ñeneen ak ñeneen, ñoom Fallou, ñooñu tey ay xarit Wally lañ démb. Te dañuy sabablu suñuy def dara si dëkku jàmbur, ñuy séq ak ñi nga xam ne ñoo fa séq ak nit ki dara. Ñun Sénégal dañoo am benn jikko boo xam ne parfois baaxul, mooy lan? Kuy fëgg Feeling Dakar su laajtul Bamba bu mu dugg, kuy fëgg Improd bu laajtul Médine bu mu dugg, kuy fëgg Dakar Live ainsi de suite bu laajtul diw bu mu dugg. Loolu amul solo. Xam nga la moo am solo? Nit di liggéey nga xam ko ak nga ñàkk ko xam, nga jàppale ko te yàlla tax, ndax ki muy jëflante lan la ji. Tey ñooñu jug xamuñ sax Wally bu baax, ñooñu jug xamuñ sax promoteur bu baax, la ñuy wax xamuñ si dara lu baax. Ñooñu créé ay góor jigéen ak yooyu xamuñ ci lu bëri parce que dañu leen influencé.
Leen ñuy influence nag ñoo war a bàyyi li ñuy def, parce que kenn ku ci nekk, je dis bien, su doon xaritu Wally démb, am na fu Wally jaar ak yow foo xam ne tey waru koo jëm a yàqal.
Kon da nga jàpp ne ay xaritu Wally ñoo jëm ñoo ndox ci ginnaaw affaire bi pour yàqal?
Non, waxuma loolu de, waxuma loolu ba léegi.
Waaw, lan nga wax kon?
Bàyyi oto bi jàll, ndax li may wax leer.
Laay de sama ñu gis li nga xam Xaar, xaar, xaar mu ñëw question ba pare.
Non, ba ñëwal ci question. Ñëwal ci question classe.
Non, dama ne Louga googu Wally am na fay ancien xarit yoo xam ne xam nañ Wally à 100 %. Bu fekkee Bamba ni mu waxee na mu dëkkee Louga, cela veut dire que kon xam nañ Bamba bu baax a baax. Ku xam Bamba bu baax, xam Wally bu baax, Bamba ak Wally bu ñu waree jouer Louga sur le lendemain Tabaski, dañ see war a jàpp. Walaa waxee.
Mais
Tey ñooñu bu keneen jugee wax, ku xamul, ñoom ñi xam war nañ leen xamal. Am na fa nag ñuy jéem, ku mel ni Ndama Torino mu ngi jéem di def li mu mën, ku mel ni Fallou mu ngi jéem, ñi ma mën a cité. Am na fa it ay promoteurs yu daan tëgg Wally, léegi amatuñ doole ak kàttanu tëgg Wally.
Foofu Louga quoi.
Waaw. Tey loolu du leen neex.
Si li mu neex, damay jaaree si Gallo question bu mu posé, parce que tamit depuis bañ Omaro créé parti boo xam ne mun na ne Wally Seck moo nekk président bi, am ñi nga xam ne tamit génn nañ ne ba mootul Wally ba mootul ñu ko maanaam ñu ko ay nit démb ak nit tayam, boo mootul mun nañ ko coup d'état. Te ñu bëri tamit ñu ngi gis tamit wax ji ngi commencé jóg. Yéen da ngeen di zéro coow loolu yëpp.
Ah, coup d'état bi moom waxi dof la, parce que man 2001 laa xam Wally. Wally du sama patron, sama mag la. 2001 laa ko xam. Ba may xam Wally du Wally waykat. Ba ma demee bay liggéey ak moom 2009 ba tey, Wally ba ma xamoon 2001 xam ko 2009, moom laa xamaat tey. Kon kuy coup d'état doo ma si boole. Tey képp ku fi nekkoon ne kontaanoo parce que dañoo indi ñu bees, na nga fi nekkee moo neexul. Nit booy ànd ak moom bëgg koo jaamu, wala ngay ànd ak moom wéer ko sa dund, sa dund, sa àddina bokk, sa dund lu ci doxul da nga yaakaar ne moom la. Wally ñi ko wéer seen dund ñoo war a arrêté. Wally kenn du ko wéer sa àddina, parce que day dund comme yow, yaakaar Yàlla comme yow, da ngay yaakaar Yàlla ni moom, ànd ak moom. Mais boo ko wéeree ci àdduna, suba lu la naqare da nga yaakaar ne moom la.
Donc da nga jàpp
Te ku ñëw du la neex. Omaro ñëw fi tey de. Omaro barki démb la fi nekkoon. Omaro barki démb la fi nekkoon.
Mais dem ñëwaat.
Dafa dem ñëwaat, no garaaw, loolu lépp ci lépp la am. Am na si presse, am na si politique, am na si lépp. Am na ñoo xam ne dañuy jég sax arrêté julli. Weeru koor, weeru koor la ñuy julli. Yàlla da leen koy jóge.
Mais yow da nga jàpp ne ñi nga xam ne dañoo jot a génn, ñoom dañoo jàpp ne Wally moo yor seen lépp, donc su ko yoratul rek ñoom dañoo gedd pour génn jël beneen yoon quoi, loolu nga bëgg a wax?
Non, man gisuma ko jot a génn, ku jot a génn, mais dama ne ku jël sa àdduna wéer ko Wally, yërëm moom Mouhamed ak ñoom Ndeela, parce que ñoom seen Wally mooy seen àdduna, doo xëccoo ñoom seen àdduna. Wally da ngay ànd ak moom di liggéey, am jom, gëm sa bopp, defar sa àdduna bopp. Su boobaa ku mu àndal du la naqari, ku mu bàyyi du la naqari. Mais boo ko wéeree sa àdduna, ku ñëw da ngay tiit, da nga yaakaar da nga ñàkk sa place.
Ah, mais bu ñu gisee Pawlish génn démb mu ne Wally gouvernement boobu ñuy wax ñu ci bëri ay nitu intérêt lañ.
Pawlish kañ wax loolu?
Démb.
Démb.
Loolu gisuma ko franchement, gisaguma ko wax dëgg Yàlla.
Laay ñu ñëw ci li nga xam ne daanaka moo di doon ba pare, daanaka mooy li ñuy wax li doon ba pare bi mu mujjute woon ba am, wala li nga xam daanaka ñenn ci ay patriote dañ ko doon li nga def li nga xam daanaka moo di yàq. Ba gis nga ki nga xam ne daanaka moo di Benjamin aussi mu jotoon ci feebar bañ ne du jouer, loolu noo ko doon dundee?
Ah, mais pression rek.